Ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Dee rek kay dëgg, li koy firndeel dëgg mi ngi ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Njiit réew mi Macky Sall, journal bi nee nañu démb dafa bàyyi yitteem yépp, sol aw dàllam, dem ba kër Khalifa Ababacar Sall ngir jaale ji ko wuy juróom ju jigéen jigéeneen àdduna di Adja Awa Niang. Yàlla na Yàlla seral ay yaxam. Mi ngi faatu woon keroog 26 ci weeru mai gëla ñu génn. L'Observateur nañu ñu bari bi ñu gisee image yi di Macky Sall mi demoon jaale ji Khalifa Ababacar Sall, commentaire yi bari woon, jëf jiit bett nañu bari, ndax ñëpp xam nañu ne ki deele ak ki demoon di ko jaale ji mu di Khalifa Sall ak Macky Sall, càllal ak càlleen gi rekk moo leen boole, waaye ñoom ñaar duñu jaaroob taal ci wàllu politique. Le Quotidien nañu lu yóbbu woon Macky Sall kër Khalifa Sall mu demoon doon ko jaale ji, xëy na dafay lu ñu aadawoo ci réew mi, waaye soxna njiitu réew mi di première dame bu Sénégal génnu ci. Marème Faye Sall moo préparé terrain bi. Li koy wóoral, journal bi nañu moo di bi Khalifa di soog a ñàkk wuy juróom woowee, moom Marème Faye Sall bokk na ci ña fa jiitu, te it yemuloon foofee, ne fexe woon na ba Macky Sall Khalifa Sall déggante téléphone. Dem gi Macky Sall dem démb ca kër Khalifa Ababacar Sall, ba muy dem, yéenekaay bi xamal nañu ne délégation topp ko, escorte yi topp ko, ñu topp ko ba ci beneen journal. Moom président Macky Sall, yéenekaay bii di L'Info moom la xëy. Sénégal ak taxawaay bi mu am ci engagement international yi la gis ne la ko ci arrangé lay def, li ko ci arrangé wul mu bàyyi ko. Ne keroog la ñu dajale député ci Assemblée nationale ngir ñu war a woote en urgence loi bi jëm ci soppi code pénal bi, code procédure pénale bi, ndax nee nañu dañoo bëgg a wàccook engagement international yi Sénégal jël. Te ci yooyu la jamono li leen cour de justice bu CEDEAO wax ci wàllu parrainage bi jëfe wuñ ko. Li mu leen wax ci mbirum Karim Wade, waxoon leen ko ci mbirum Khalifa Sall it, ba léegi defuñu ci lu toll ne tarfatal ay ni la ñu def keroog ci Assemblée nationale. Tribune mi ko tuddee loi de la terreur mi ngi ñuy xamal ne njaw ma nga ciy desandiw xambin ba léegi, ne bari nañu yëkkati seen kàddu di ŋàññi ne ci Macky Sall ko gouvernement am doxale. Journal L'Info nañu ci ñooñee di ŋàññi doxalino bokk na ci ministre de la Justice ba woon di maître El Hadji Amadou Sall, ndax moom bi ñu ko invité démb ci mission Grand Jury ci rajo Futurs Médias, génnee na fa ay njumte ak i rëq-rëq yu mel ne am na ci doxalinu modification code pénal bi. Journal bi nañu am na ay erreur, am na ay manquement, boole ceekit moom maître El Hadji Amadou Sall gisul faratali. Réew mi quotidien nañu pouvoir bi ak opposition bi ñoo ngi defante lu rëy ndax boobile loi. Lu ni mel tax journal bi gis ne suñu réew di Sénégal dafay politiquer xeex gi ñuy xeex wàllu terrorisme. Ñi ñu terrorisé ba ñu daw wëqet suur soi nee nañu mooy entreprise chinois yewoon ca Casamance. Dajale nañu seeni déeba ki débat déb dem seen yoon. Li ko waral moo di ay travaux yu ñu fa doon def ci askan wa ca Fogny ga ca Bignona ak askan wa ca Kassa ga ca Oussouye, bañoon ba tëdd ca naaj wa, ndax nee nañu duñu liggéey ki chinois, ne duñ ci gis seen bopp. Boole kookit bu ñuy liggéey ak chinois, chinois duñu leen définir, ay jaam lañ leen di jàppe. Taxoon ñu jóg ne dafa chinois yi jóge, la ñu bëggoon am nañu ko. Lattre bi nañu moo taxit askanu kanulaay forcé nañu chinois yi ba ñu buub seeni kalma ñangaan ci nu mu gën a gaawee dem seen yoon. Ñu jóge Casamance te jël yoonu Fuuta wi. Fatoumata Ndiaye di ndaw si sos Fuuta Tampi, moom la ñu journal Enquête xëy di xamaleel ci li mu tuddee tel quel. Fa la ñu xamee ne moom Fatoumata Fuuta Tampi Ndiaye militant APR la woon, section APR Wakam fa la tàmbale. Jaar-jaar yu métti yu mu dund ci àdduna moo ko def tey ji pa nga ñang gi mu doon. Gannaawal gu mu ne dañ ko gannaawal ab dëkkam di Fuuta, Enquête nee nañu wax na ne moo ko tax di xeex lu nekk nag. Nee na mi ngi koy daj ci xeex bi, tëkku yu bari yi ñu koy tëkku sax tax na mënut a dëkk fenn ba yàgg fa. Secrétariat exécutif bu Conseil national sécurité alimentaire, L'Observateur nee nañu ci forum bu ñu doon def fa la ñu waxee ay xibaar yu yéeme jëm ci yu ñuy lekk ci réew mi. Ubbil yéenekaay bi, nee nañu aliment yu ñuy lekk ci réew mi tax na 100 cas cancer yoo fi jël, 31 yi aliment yooyu ñoo ko waral. Te danger bi yemul foofee rek, ne muy hypertension artérielle di feebaru roño, li koy waral ji ci yëpp aliment yi ñuy lekk ci la.
NCA.